اغفر لأمته وارحم بأمته واستر لا واجبران عربي الله.
اغفر لأمتي.
Bon, ma jox leen koo xam ne dafa da nga ko liggéey wala mu tëju, mais kii bëggee def guddi la koy bind, guddi ajuma da koy bind quoi, ajuma, guddi ajuma da koy bind. Te bind Yaasin benn yoon, bind sootu Mulki benn yoon, zor sootu Waqiya benn yoon, mu def ko saafara. Su ko defee saafara, raay ko si yaramam ba pare, raay si loxo yi, yaramam lépp lay raay, raay si loxo yi. Julli ñaar rakka nag. Premier rakka bi mu jàng Fatiha ak alam nasara juróom-ñaari yoon. Deuxième rakka bi mu jàng Fatiha, Isaa Jaa Nasrullah juróom-ñaari yoon. Su paree sëlmal, mu zikar astaghfirullah 100 fois, salaatu ala nabi 100 fois, ayatu kursi 113, yaa allahu hayyul qayyumu, yaa aliyu, yaa azimu 1270 la koy def, wax soxlam. Su paree mu defaat ayatu kursi 100 fois, yaa allahu yaa hayyu yaa qayyum, yaa allahu yaa azimu 1270. Bu ko defee, incha Allah dina ubbeeku te lépp lu mu fekk si yaram si kat Yàlla mba xam dina ko wàcce wala taala alam. Sama taala barakatuhu. Petit cola ngi nii, ma jox leen si protection bu garaaw nii, aarwaay bu garaaw, défendre bu garaaw. Boo jëlee ñetti petit cola def ko sa poche, wala nga def ko galaaj ñu ndomb takk ko, wala nga def ko sa sac, mais bu demee ba woo sax nga bàyyi ko foofu affaire quoi, fekk mu ngi nekk si yow si kat Yàlla ba xam affaire quoi, poson du la jàpp. Lekk bi lu munta jox si journée boo ko lekkee du la jàpp affaire quoi, te di nga aar su bopp, surtout wàllu voyage. Lépp lu bon daal du la dal bu neexee Yàlla, surtout ngay dem voyage ak lu kenn xamul wala lakk wala lekk bu bon nii, di nga mucc lu bëri de. Ma ñëwaat ba léegi si góor goo xam ne dafa gaaw daanu, éjaculation précoce. Ñeenti kànja lay ut, kànja ñeenti, mu jàmb ko si ndox ba pare, mu segg ko ba mu rafet mel ni café Touba affaire quoi, nga koy naan, du def ko suba ngoon affaire quoi. Incha Allahu boo yëgee doo gaaw daanu, di nga mel ni fas de. Képp koo xam ne da nga ut liggéey ak liggéey bu mu munta doon nag, Yàlla na la lew si kàtt Yàlla mba xam. Saraxar dugub wala fruit, saraxar dugub wala fruit. Soo paree nga def wirdi bi quoi: yaa fataahu sept fois, yaa razaaxu sept fois, yaa fataahu 70, yaa razaaxu 70, yaa fataahu 700, yaa razaaxu 700. Nga def ko saraxe loolu ma la wax noonu. Incha Allah bu dee Yàlla may nangul, balaa 7 mois di nga am liggéey bu neexee Yàlla. Képp koo xam ne da nga am kyste, kyste nga am quoi, si kàtt Yàlla ba xam, jëlee lem nga boole ko gel bi nekk si aloe vera. Aloe vera mooy genre ndox boobu quoi. Waaw, aloe vera boobu ngay jël, nga defal ko ba mu rafet affaire quoi, nga koy naan suba ngoon bëccëg, suba ngoon bëccëg, suba ngoon bëccëg, guddi. Waaw, pendant nga koy def naan affaire quoi pendant 45 jours, incha Allah dina ko raxas ba mu dëñ, ba mu set wicc. Ma ñëwaat ba léegi, képp koo xam ne doom doo ko jafe, waaw, jëlam Yàlla bu takkandeer comprendre, jigéen ñoo xam ne dafa am problème takkandeer, da ngay bind aay bi, Ali Imran la nekk, aay 33 la quoi, Ali Imran, nga bind ko 999, 9999 nga koy bind. Boo ko bindee pare, nga def ko saafara, boole ko ginaar bu weex, nga lekk yoog sa borom kër. Incha Allah bu dee Yàlla may nangu, si kat Yàlla mbaaxam di nga am tuut tànk, bu dee Yàlla may nangu wala taala. Képp koo xam ne da nga ko war a opérer wala mu am xeer yi nga xamante ne da ngay lekk ceeb nii, xeer yi des si biir affaire quoi, nga bañ ñu opérer la, jëlal doomu xaal, doomu xaal bi, xaal bi, doom yi nekk si biir yooyu nga koy lekk affaire quoi. Bis bu ne nga lekk juróomi doom suba sa ngoon si affaire, incha Allah xeer yooyu bu neexee Yàlla si kàttan Yàlla ba kenn la opéré. Ba desal ba léegi, képp koo xam ne da nga bëgg sa soxla, sa aajo faju, sa aajo pour réaliser un vœu, sa soxla ay faju, endroit bu mu mënta doon, place bu mu mënta doon, milieu bu mënta doon, boo doxee ba for pont bu xuur lay doon nag, du pont bu bees, pont wax na nga dox ba for pont bu xuur, garab bu mu mënta doon, nga dem ba si garab bi, ñaan si pont bi sa soxla, nga daaj ko ba mu dugg. Li nga bëgg de, bu dee Yàlla may nangul, balaa un mois di nga si jot. Pour nga dimbali, pour aider un malade vite, pour nga dimbali ko xam daf feebar, xam ne feebaram dafa yàgg si moom, ku mënta doon, utal soble bu xonk bi, soble bu xonk bi nga def ko si suufu lal. En même temps day dox si wàllu protection. Nit boo xam ne dafa taw faju nga faju ba sonn, utal soble bu xonk nga def ko si suufu lal fi muy tëdd, en même temps dina ko protéger tamit. Moo tal barkaatu.